Histoire bi ñu leen andiloon tey mi ngi daloon benn ndaw soo xam ne daf doon toroxal benn xale bu jigéen, di ko humilier, dem sax ba jàppee ko mbindaanam ci biir kër gi, ndekete toroxal woon kenn ku dul propre sëtam. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën ci jële ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi daloon benn ndaw su ñëpp xamee woon ci turu Madame Sy. Madame Sy nekkoon femme d'affaires bu siiwoon lool, waaye boroom këram bi mu doon sëyal tamit nekkoon ku amoon alal lool, ku richoon lool ca dëkk ba nga xam ne ñëpp ñoo leen xamoon ca dëkk ba nga xam ne fa lañ dëkkoon. Waaye ñoom ñaar seen sëy boobee amuñ ci woon doom. Lu ëpp 15 ans moo ngi nii mënuñu woon fexe ba am doom. Madame Sy nag lu nekk lañ ko daan wax ci ñàkk am doomam googee, lu nekk lañ ko daan jëwee. Am ñoo xam ne sax dem nañ ba daan moom moo sacrifier ay doomam ngir alalam ji nga xam ne moom la am. Waaye Madame Sy moom daf doon def comme si que liñ doon wax intéressé wu ko, liñ doon wax ñoru ko, faalewu leen woon, lijjantiwu leen woon. Waaye bu daan wéet daf daan am gàcce, daf daan am lu ko naqari ci ñàkk am doom bi mu ñàkk am doom ci sëyam boobee lu ëpp 15 at. Nga xam ne ñaankat bu mu xam rek dem na fa, képp ku mu xam kuy def ay ñaan dem na fa ngir mu ñaanal ko mu am doom. Waaye bépp docteur boo xam ne dégg nañu ne mën na wala jàmbaar la rek, Madame Sy dem na seeti ko ngir mu faj ko, defal koy analyse, xool lan moo tee mu mën a am doom. Waaye effort yi mu doon def yépp amul woon benn résultat, taxul woon ba tey mu mën a am doom. Madame Sy nag demoon ba ñàkk yaakaar, découragé wu bu baax a baax ci wàllum am doomam. Nga xam ne jëkkëram ji sax demoon na ba conseil ko ne ko nañu dem adopté ji xale ca orphelinat ba, jël ko def ko seen doom, doomoo ko. Waaye Madame Sy moom d'accordul woon ci idée boobu, ndax moom nee na doomi boppam la bëggoon, doom jum jural boppam, doom joo xam ne dina xam fan la bàyyi koo xami mbokkam. Waaye bëggul woon doom ju ñu adopté, ndax dafa jàppoon ne xale boo koy yor war nga xam ay origine am, war nga xam fan la bokk, ndax am na yenn jikko ak yenn comportement yoo xam ne xale ci ay waajuram la koy donnee, ci la koy jëlee. Loolu bokkoon na ci li tax ki nga xam ne mooy Madame Sy nangul woon a adopté doom, doonte ne mi ngi doon naqarlu ñàkk a am doomam googee depuis ay at yu jàll yépp. Noonu la ay at passé, Madame Sy continuer di dund loolee nga xam ne moom la doon dund, muy naqar boobee ak traitement yu metti yooyee ngir mën a am doom. Waaye ba tey amul solution, ba tey amul résultat. Waaye benn bis dafa tëddoon doon nelaw, waaye ay jooy liir moom moo ko yee ci biir néegam. Noonu la daa di yeewoo jaaxle, waaye ba mu demee ci buntu kër ba, mu gis benn liir bu tooy xepp ci buntu kër gi. Garde yi xamal ko ne ko dañoo ubbi buntu kër gi, fekk ñu tegal leen fi xale bi, laxas ko teg ko fi noonu. Noonu la Madame Sy daal di jaaxle, ndax xamul xale bi fan la war a jóge. Xale bi nag jamono boobu mi ngi doon jooy jooy yu metti, waaye Madame Sy au début daf doon incité di sikki sàkk naan ndax daf ko war a téye, daf ko war a garder wala déet. Waaye mu jaaxle woon lool, ndax xamul kan moo war a abandonné doomam fii ak lan moo tax mu war koo bàyyi fii. Waaye noonu la toogee xalaat conseil yi nga xam ne moom la ko xaritam yi daan jox, daan ko digal ngir mu dem adopté ji xale, di ko wax ne ko soo adopté doom mën na la apporter ay sens ngir nga am doom, waaye mën na féexal sa xol, ubbil la sax yeneen bunti wërsëg yoo yaakaarul woon. Madame Sy nag daal di jàpp ne xale bi ñu ko tegal ci buntu këram signe la ngir wan ko ne ko opportunité mi ngi nii, yoon mi ngi nii ngir nga mën a dund bonheur bi nga yàggoon doon rêvé. Noonu la daal di décider adopté xale bi, yor ko comme doomam, yar ko waaye yiir ko tamit. Noonu la ko daal di tuddee Ami, waaye mu bëggoon ko lool, doon sentir amour bu rëy rëy ci diggante ak moom. Noonu la daal di yaree Ami moomu, waaye bëggoon ko lool, doon ko taxawu fépp, jàppee woon ko comme doomam boo xam ne moom moo ko juróon. Waaye Ami bi mu amee 5 ans dafa nekkoon xale bu rafetoon lool, waaye yemu woon ci rafet rek, waaye xale bu yeewu woon, bu muusoon lool. Nga xam ne professeur am yi dañ ko bëggoon lool ndax ak njàmbaaram, waaye fuñ toll rek dañ ko daan félicité ci lépp. Dëkkandoo yi tamit ñëpp ko bëggoon, Ami daal ñëpp la neexoon. Nga xam ne Madame Sy daf ko bëggoon lool, daf ko bëggoon ci xolam ba gëmewu ko, waaye daan ko solol ay yére yu rafet rafet yu cher cher cher, dugaloon ko ci école ya gënoon ca dëkk ba yépp. Bu daan wax ci moom tam daf daan fier comme kuy wax ci doomam. Ami daal moom moo nekkoon lumière u kër ga, moom moo effacé bépp ontu ak naqar bu nekkoon ci kanamu Madame Sy. Nga xam ne ñi jege woon ci famille bi rek ñoom ñoo xamoon ne Madame Sy juru ko, waaye ñeneen ñi sax dañoo foogoon ne moom moo ko jur, mooy yaayam dëggantaan, ndax dañoo amoon ay trait de ressemblance, maanaam dañoo xawoon a nuroo. Noonu la ñu continuer di dund seen bonheur boobu, kontaanoon lool, amoon mbégte bu rëy.
Rëy. Waaye benn bis madame Si dafa xawoon a yëg ak wéradi ci yaramam. Noonu la daal di demee ci médecin wam, waaye médecin bi mu ko consulté, mu xamal ko ne ko dafa ëmb, dafa nekk en état de grossesse. Waaye madame Si ba mu déggee loolu, gëmewu ko sax, dafa meloon ne ku doon gént. Li mu doon xaar diiru dundam gi yépp moom lañ ko annoncé. Noonu la daal di gaawee daw ñibbi këram, rangoo ñu doon toq, mu doon jooy jooy yi mbégte. Waaye ba mu eggee, mu annoncé ko jëkkëram, kontaanoon lool. Boroom këram bi tamit kontaanoon lool, Ami tamit kontaanoon lool ci nouvelle bi. Noonu la continuer grossesse bi ba 9 mois yi daa di mat. Ki nga xam ne mooy madame Si daa di amoon doom bu góor, nekkoon ci jàmm moom ak doom bi yépp. Madame Si kontaanoon lool, mu nekk première fois bu mu teewee propre doomam, li mu yàggoon doon rêvé depuis at yu yàgg. Noonu la rangooñ yi di toqee, nekkoon rangooñ yi mbégte, waaye mu sant Yàlla bu baax ci lim ko dunduloo bonheur bu mu yàggoon doon rêvé, ci lim ko xamloo lan mooy bonheur yaay. Madame Si nag bëggoon doomam ji lool ba gëmewu ko woon. Doomam ji nekkoon fiertéem, nekkoon trésoram, nekkoon lépp ci moom. Mu ko doon couvrir, joxoon ko attention ak amour bu bëree bëri. Waaye comportement am changé woon lool jour ba fi xaritam ñëwee, waaye def benn remarque ci diggante doomam bi ak ki nga xam ne mooy xale bi nga xam ne moom la yaroon te mooy Ami. Ndax xaritam bi dafa ko xamal ko ne ko soo continuer di yor ki nga xam ne mooy Ami, jàppee ko comme sa doom, mën na dem sax ba jël sa place doom, wala sax mu jël sa alalu doom bi bis bu sa jëkkër bi faatoo. Waaye dat na ko bàyyil xel que ne Ami juróo ko, kii nga jur, sa doom bu góor bi nga jur, Ami danga koo yar rek. Kon nag defal attention bu baax a baax sa comportement ak moom balaa muy jël sa alalu doom ji. Noonu la madame Si bàyyee xel ci waxam joojee, doonte ne sax mbëggeelam ci Ami wàññiku woon na bu baax a baax a baax depuis ba mu amee doom ba tey, talatu ko sax. Waaye li xaritam bi wax daf ko gën a yokku, gën a tax mu sori ko, bàyyeetu ko xel. Noonu la commencé di ko traité traitement bu bon, bépp amour bu mu ko joxoon mu récupérer ko, faaleetu ko, lijjanteetu ko. Waaye dem ba mujjee mel ne sax koo xam ne daf ko een, daf ko jéppi. Xale bi nga xam ne moom la daan wax moom mooy bonheuram, mooy joie de vivre am, xale boobu moo mujjee doon ku mu supporteetul, ku mu jéppi, ku mu een, ku mu yuuxu di ko gëdd ci ay moindre erreur yu mu def. Waaye fu mu toll tamit di ko fàttali ko ne ko duma sa yaay, juruma la, ci buntu kër bi lañ la abandonné, fàtte la, dama la yar rek ci sama biir kër. Noonee la Ami ma nga xam ne ci bonheur la nekkoon, ci mbégte la nekkoon, fu mu toll daf daan daw songu yaay ji, amoon mbégte bu rëy rëy. Léegi day toog benn coin rek, wéetoon lool, kenn du ko faale, kenn du ko tudd. Noonu la Ami màggee ci négligence, ci ak càggante, ci ñàkk faale, waaye ñu nangu bépp amour buñ ko joxoon, mel ne mbubb buñ ko sololoon rek daal di koy summi. Madame Si nag daf daan neexal doom ji fu mu tollu, di ko jox ay cadeau, lu neexoon doom ji neex na ko, waaye daawul faale Ami, mel ne comme si que sax Ami existé wul. Nga xam ne Ami parfois sax daf ko daan laaj naan ko: "Yaay, lan laa la def? Lan laa la def lu tax nga may war a traité nii?" Waaye bu ko daan wax, madame Si daf daan mer lool, gën a mer sax, dat ne ko: "Doo sama doom, nekkoo sama vrai doom." Waaye Ami moom lim ko doon def yëpp ak traitement bi mu amoon yëpp taxul woon mu am ci moom benn xolu mbañeel wala benn jéppeel. Donte ne xol bi da daan metti bu daan dégg loolu, waaye teewul dafa continuer di bëgg yaayam te mooy madame Si comme nu mu ko bëggee woon, di ko xool bët bi nga xam ne moom la ko daan xoole. Waaye di continuer di gën a góorgóorlu di jàng, di gën a góorgóorlu di def ay jaloore ca école ba, ngir rek bëgg yaayam kontaan, ngir rek bëgg yaayam gestu ko, bàyyi ko xel. Waaye ki nga xam ne mooy madame Si faalewu ko woon, lijjantiwul woon sax loolu nga xam ne moom la doon def. Noonu la année yi passé, waaye Ami daa di màgg, nekk xale bu jigéen bu rafetoon, bu ñëpp bëggoon, bu ñëpp soppoon lool. Waaye ñëpp tamit ñeewoon ki nga xam ne mooy madame Si ci li mu am doom bu mel ne Ami. Waaye benn bis Ami dafa jàngi ba wàcc di dugg ci kër gi, waaye bi mu dugg rek mu dégg benn yuux bu foor. Noonu la daa di profitoo gaaw dugg ngir xool lan moo xew. Waaye mu duggee dafa fekk rakkam ji te mooy doomu madame Si bi di yuuxu seen nunu bi nga xam ne moom moo koy toppatoo, di ko saaga waaye di ko xas, naan nunu bi: "Yow sama mbindaan nga, lu ma la wax danga ko war a def, kon defal li ma la wax." Waaye nunu bi doon jooy jooy yu metti ngir naqar bi mu am ci traitement bi ko xale bi di traité te mënul woon a défendre. Noonu la Ami amee lu ko naqari torop ci li nga xam ne moom la gis, doonte ne moom sax dañ koy maltraité ci kër gi, waaye mënu woon supporter injustice, même bu dee sax ci rakkam la jóge. Noonu la daal di demee ba si rakk ji, dat ne ko: "Li nga def nii du yoon, xale warul manquer respect mag, rawatina mag boo xam ne moo la Toppatoo, baalu ko léegi ci num gën a gaawee. Waaye xale bi, au lieu que mu def li nga xam ne moom la ko Ami wax, daf daa di yuuxu yuuxu gu foor, commencé di jooy jooy yu metti, jooy yu xumboon ba nga xam ne waa kër gi yépp ñu ngi koy dégg. Ci noonu la yaayam te mooy madame si daa di ñëwee, waaye daa di laajte doomam ji lan moo tax muy jooy jooy yu metti yi. Waaye doom ji daf daa di joxoñ ki nga xam ne mooy Ami. Waaye bi mu joxoñee Ami, madame si, au lieu que mu laajte lan moo xew wala lan la def ak lan la ko Ami def, daf daa di jubal ba ci Ami rek, daa di koy mbéj mbéj bu taratar, daal ne ko: "Naka ngay oser di yar sama doom naan danga koy corriger? Kan moo la jox droit nga laal ko?" Ci noonu la ne ko dafa saaga nunu bi, daf ko doon manquer de respect. Waaye madame si daf ko ne ko: "Yow doo sax sama doom, lan moo tax nga may woowee yaay? Bis naka tey bul ma wooweti noonu. Benn doom rek laa am, mi ngi nii taxaw, te danga ko war a respecté, danga ko war a jox cër comme ni nga ma respecté." Ami nag, wax ji nga xam ne moom la madame si wax di mal ne paako lañ ko jam ci xolam, mu amoon lu ko naqari, amoon lu ko metti lool. Noonu la ko madame si ne: "Léegi sax bépp privilège bu ma la joxoon dama koy nangu, sa chambre bi dama koy nangu, mboolem yére yoo amoon léegi dama koy nangu, nga nekk comme mbindaan yi, ànd ak mbindaan yi, fi ñuy fanaan ak li ñuy sol nga di ko sol." Noonu la madame si nangoo bépp yére bu mu amoon, waaye génnee ko néeg ba nga xam ne moom lañ ko joxoon, jox ko néegu mbindaan, solal ko uniforme mbindaan, ne ko léegi liggéeykat nga ci kër gi. Dem sax ba génnee ko école ba nga xam ne fa la doon jàngee, ngir nee na école booba doomam fa la nekk, te bëggul benn yoon muy jàngee même école bi nga xam ne fa la doomam di jàngee. Noonu la defee Ami mindaan ci propre këram, kër bi nga xam ne fi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, fi lañ ko defee mindaan, muy bale, di raxas, di fomp comme ñëpp. Yeneen jànq yi nekkoon ci kër gi yëpp, ñoom dañoo choqué, ndax li ñu gis mus ñu ko gis depuis bañ juddoo ba tey, ndax ñoom mënuñu comprendre lan moo tax madame si wan ginnaaw xale bi nga xam ne moom la adopté, xale bi nga xam ne moo ko yar depuis ba mu nekkee xale ba tey, xale bi nga xam ne daf ko bëggoon, jàppe woon ko comme doom bu mu jur, tey moom la def mindaan ci propre këram. Loolu jaaxaleen loon lool, waaye metti woon leen lool tamit. Noonu la madame si waxtaanee ak jëkkëram ji pour ñu génnee Ami kër gi, yóbbu ko fu sore sore sori, foo xam ne du leen gisati, du leen jegeeti benn yoon. Waaye jëkkëram ji nanguwul, dafa bañoon, d'accordul woon ci idée boobu, ndax jëkkëram ji moom xamul woon dara ci li ñuy traité Ami ci biir kër gi, ndax moom daanaka du toog, ndax liggéeyam may ko ko woon. Noonu la ne ko: "Ami suñu doom la, ndaka lañ koy yóbboo faneen mu duñu sori? Yaa ngi fàttaliku ba ñu amagul woon doom, moom la ñu defoon suñu doom, moom la ñu jàppee woon suñu doom, ñu doon ko yar, bëggoon ko lool. Lan moo changé ci diggante bi?" Waaye madame si dat ne ko il faut ñu teg ko palaasam, wax ko moom mooy kan, balaa muy dem bay xëccoo alal ji ak suñu doom bi nga xam ne moom la ñu am. Waaye borom këram bi dat ne ko: "Ami du mës a def loolu, du mës a jël loo xam ne ñun joxuñu ko, ndax melul noonu, yarewuñ ko noonu, man maa la ko promettre." Noonu la madame si xelam xaw a dalee tuuti ci ki nga xam ne mooy Ami, mu nangu continuer dëkk ak moom, waaye continuer def ko mindaanam ba tey. Noonu la Ami continuer ci kër googee di bale, di raxas, di fobeere, di fóot, di def lépp. Waaye ki nga xam ne mooy rakkam ji te mooy doomu madame si bi ko daan kokkali, di ko reetaan fu mu tollu, naan ko mindaan mi, di ko kokkali, di ko reetaan. Waaye benn suba Ami daf doon fomp, ki nga xam ne mooy xale bi daal di koy romb, di ko reetaan, waaye daal di koy sax tàppaale, daal di koy ree, dat ne ko nooyul sax. Waaye Ami meroon lool bay futtu, xol bi jeexoon tàkk. Ci noonu la xale bi continuer ne ko: "Simple mindaan kase nga." Ami nag daal di gën a mer, xol bi jeexoon tàkk ba mënu woon a supporter li nga xam ne moom la xale bi wax. Noonu la rangoo ñi commencé di toq, waaye mu commencé di wax xale bi, di ko yuuxu, meroon lool. Noonu la madame si mi nga xam ne mi ngi doon dox ci couloir bi di ñëw déggee coow li, mu daal di gaawantu, daal di ñëw. Waaye bi mu ñëwee mu meroon lool moom tamit. Au lieu que mu laaj lan moo xew, lan la doomam def, lan moo tax Ami di jooy, waaye dafa ñëw rek daal di dal ci kaw Ami, daal di koy yuuxu. Waaye Ami moom mi ngi koy jéem a expliquer naan ko doomam ji daf ko tàpp. Waaye bi mu ko waxee loolu, madame si def na ko: "Daf laa tàpp léegi nag, daf laa tàpp moo tax ngay waxeek moom nii di ko yuuxu." Noonu la ne ko: "Sukkal ci suuf nga baalu ko léegi léegi ci num gën a gaawee." Noonu la Ami daa di sukkee ci suuf, rangooñ yi di toq, muy jooy jooy yu metti, waaye muy expliquer ki nga xam ne mooy madame si naan ko: "Man waxuma ko dara lu bon, dama ko doon expliquer rek ne ko bul waxati ak man nii." Waaye madame si daf ko daa di mbéj mbéj bu tara tara tar, dat ne ko: "Bis naka tey bu ma la gisati nga yuuxu sama doom wala nga naan danga koy jéem a yar, bu ma la gisati sax sa baat jug ci biir kër gi yépp, ndax yow doo dara ci kanamam." Dat na ko: "Léegi sukkal nga baalu ko, jéggalu ko ci num gën a gaawe." Xale bi nag daa di kontaanoon lool ci soutenir gi ko yaayam di soutenir ak far gi nga xam ne moom la ko yaayam far. Noonu la Ami daa di sukkee, xale bi daa di koy mbéj mbéj bu tar, waaye kontaanoon lool ci pouvoir bi mu am ci kanamu ki nga xam ne mooy Ami. Ami nag amoon naqar bu rëy rëy, amoon gàcce gu rëy rëy, waaye jaaxle woon lool, ndax xamatul ndaw si nga xam ne Moo taxaw ci kanamam moom mooy kan? Ndaw si nga xam ne moo ko wanoon mbëggeel, moo ko wanoon cofeel, tey moo taxaw toroxal ko, doyadal ko, wayadiloo ko ci kanamu xale bu ndaw bi. Loolu metti woon ko, naqari woon ko lool, ndax xamut lan la war a def ba mérito lu mel nii. Ndax moom xale bi, bi mu juddoo dafa kontaanoon lool ci li mu am rakk, bégoon lool, yàkkamti woon ko lool, waaye xamul woon ne rakkam joojee moo koy andil torox tànge, gàcce ak een gu rëy rëy. Noonu la madame si daa di amee soulagement ci toroxal bi nga xam ne moom la toroxal Ami, waaye dat ne ko: bis naka tey fàtteel sa place ci kër gi, nekkoo sama doom te àdduna du neex ba nga nekk ko. Defaral say bagage nga génn sama kër ca biti. 2 heures de temps nag laa la may ngir nga pare li ngay def yépp. Noonu la Ami commencé di ko saraxoo, di ko ñaan ne ko bu mu ko génne kër gi, moom xamul kenn, bu ko génnee fu mu jëm. Waaye madame si faalew ko woon, lijjanti ko woon. Noonu la ko wanee ginnaaw daal dem yoonam. Noonu la Ami daal di demee, amoon naqar bu rëy rëy, waaye commencé di defar ay bagage am ngir génn kër gi. Waaye fi mu toog defar bagage am, ci la dégg yuuxu gu foor a foor ci salon bi. Ami daal di tiit waaye jaaxle woon lool. Noonu la gaawee daal di dem, waaye mu àggee mu gis que ne madame si moom moo doon yuuxu. Noonu la xoolee télé bi, waaye mu gis journal bi di wane benn avion bu daanu, te avion boobee ci li ki nga xam ne mooy jëkkëru madame si bi duggoon doon dem voyage. Dafa amoon benn voyage d'affaires bu mu doon def, tàggu woon leen ci suba ngir dem, waaye si avion boobee nga xam ne moo daanu ci la duggoon, nga xam ne kenn ci ñoom dundut woon. Noonu la boroom këru madame si bi faatoo. Ki nga xam ne moom moo daan défendre Ami, moom moo daan tax kenn du ko traité nu bon bu nekkee ci kër gi, moom la mbëggeelam dara changé wut ci moom, kooku moom moo faatu tey. Noonu la madame si daal di daanoo ci suuf, doon jooy jooy yu met, doon yuuxu. Jànq yi ne woon ci kër gi yépp ñëw, kër gi foo toll di dégg bruit bi ak yuuxu yi, ñépp amoon lu leen naqari. Noonu la ñu ñaanalee waa ji, waaye àndoon ak naqar ak tiis bu rëy rëy. Waaye buñ ci tegee quelques jours, avocat waa ji dafa ñëw ci kër gi, xamal leen que ne waa ji dafa bàyyi woon ci moom testament am, waaye xamaloon ko ne ko bis bu fi jugee na ko liiral testament am, wax ko li nga xam ne moom la bëgg ci alalam. Waaye mu xamal leen tamit que ne waa ji waxoon na ne bis bu ñuy liir testament bi na ay mbokkam yu jege yépp teew, waaye na ki nga xam ne mooy Ami tamit daal di teewaale. Waaye madame si daal di meroon lool ci wax jooju, daat ne: Ami ban rapport la am ci testament bi? Moom nekkul sama doom, juruma ko, kon lan moo tax sama jëkkër war ko boole ci testament bi bay wax naan na teew? Waaye avocat bi moom tontu ko woon, daf ko xool daal di commencé lire testament bi nga xam ne moom la fi waa ji te mooy borom këru madame si bi bàyyi. Noonu la commencé di lire, waaye mu lire que ne ki nga xam ne mooy borom këru madame si bi nee na mboolem entreprise am, ay otoom, ay këram, ay compte banque am yépp jox na ko ki nga xam ne mooy maamu Ami, maamu Ami bi nga xam ne mooy seul jigéen bu mu bëgg ci àddinaam. Waaye madame si ba mu ko déggee daf daal di choqué, booleeg jaaxle lool, daat ne sûrement dafa am erreur, ndax sama jëkkër mënul bëgg baneen jigéen bu bokkul ak man. Noonu la laajee avocat bi, daan ne ko: xam naa da nga juum, xoolaatal bu baax a baax ndax loolu mënut nekk. Waaye avocat bi ci la ko leerale ne ko kër gi nga xam ne moom lañ dëkk ak mboolem bien yoo xam ne moom la waa ji am, désormais léegi maamu Ami moom moo ko moom. Madame si nag daal di jaaxle, waaye meroon lool, commencé di lox fi nga xam ne fi la taxaw. Noonu la daal di yuuxoo, daat ne: déedéet, déedéet, mënta nekk. Kon Ami ak maamam ju tekkiwul dara jooju dañoo liggéey sama jëkkër, dañ ko sëriñtu. Noonu la daal di tourné jàkkaarloo ak Ami, di ko tuumaal, di ko tuumaal sëriñtu jëkkëram, waaye far ko sax rey. Waaye avocat bi, bi coow li bëree, daf daal di génne beneen lettre, daal di koy jox madame si, daat ne ko: sa jëkkër moo ma waxoon ma jox la lii, di nga ci fekk benn adresse, soo demee ci adresse booba bépp question boo bëggoon a xam réponse bi di nga ko xam. Noonu la madame si daal di jëlee enveloppe bi, daal di génn kër gi, waaye mi ngi doon waaxu, meroon lool, doon lox tamit, ndax yàkkamti woon naa xam dëgg bi, yàkkamti woon naa xam lan moo tax jëkkëram ji def lii. Noonu la nekkee ci yoon bi ay heure, waaye mu egg ci adresse ba nga xam ne moom lañ def ci enveloppe bi. Waaye mu eggee ci adresse ba, mu nekk benn kër bu yamoon, bu simploon lool. Noonu la duggee ci biir, waaye bu mu duggee mu gis fa benn femme bu fa nekkoon, waaye femme bu nuroo woon lool ak ki nga xam ne mooy Ami. Noonu la daal di xoolee femme bi, daat ne ko: yow la kan? Waaye femme bi daat ne ko: man la yaayu Ami. Madame si daat ne ko: naka nga osé, yow ak sa yaay ju tekkiwul dara jooju, di jël sama alal ci samay loxo? Yéen yéen a forcé sama jëkkër mu jox leen mboolem alalam ji yépp, ba pare ngeen kompaloo rey ko. Ci noonu la ne ko: wol ma sa yaay sax, wol ma sa yaay, ndax faaw ma jàkkaarloo ak moom, xamal ko ne ko plan yi mu lal du jàll, échoué na. Waaye yaayu Ami moom dafa taxawoon rek di ko xool, tontu ko benn yoon. Rangooñi mi ngi doon toq, waaye mu ko doon jéem a téye, bëggul woon mu génn benn yoon. Ci noonu la ko madame si daal di koy tëkkoo, tëkku leen ñoom ñëpp, xamal leen que ne képp ku bëgg a taxaw ci yoonam gàllankoor ko dina la faat, éliminer la. Noonu la ko daal di wanee ginnaaw fa séene dem, waaye.
Bi mu demee bay waaj a dem rek, ci la ko femme bi, te mooy ki nga xam ne moom moo wax ne moom mooy yaayu Ami, wax loo xam ne moo ko téye, moo tax mënatul continuer yoonam boobee. Ndax daf ne ko: "Maamu Ami bi ngay seet mi ngi nii nekk ci sama wet, mi ngi nii may jàkkaar lool." Madame si daa di jaaxle, xool côté gauche am ak droite am, gisut kenn. Ci noonu la ko femme bi daal di koy joxoñee, waaye daal di koy woowe yaay. Madame si daal di tiit, waaye arrière commencé du lox, jaaxle woon lool, waaye daal na ko: "Lan nga jublu ci li nga ma woowee?" Femme bi daal di koy xamal ne moom doomam la, moom mooy doomam ji mu abandonné woon ca orphelinat ba ay at ci ginnaaw. Ndekete madame si ay at ci ginnaaw, avant mu doon xamanteeg waa ji nga xam moom lay sëyal, dañ koo tooñoon, dañ koo ëmbaloon ba pare abandonné ko, beddi ko. Mu metti woon lool ci moom, amul woon lu mu dundee ndax kooku bàyyi ko woon ak dara. Mu sonnoon lool durant 9 mois yëpp. Waaye bu mu amee doom, mu am doom bu jigéen bu rafetoon lool, waaye mu xalaat ka ne amul lu mu dundee doom bi te daf ko nar a sonal rek. Noonu la yóbbee doom ji ci benn orphelinat bu sori woon foofu yépp, bu ko kenn xameewul, waaye mu abandonné ko fa, daa di dem yoonam. Booba la fàtte doom joojee, xelam sax dematu ci, gisatu ko, xamatul ci la la nekk, xamul mu ngi dund, xamul faatu na. Waaye biñ ci tegee ay at ba nga xam ne xale bu jigéen bi màgg na, benn bis ki nga xam ne mooy madame si dafa dem si benn salon de coiffure doon fa coiffé boppam, waaye ndakate doom ji foofa lay liggéeyee. Noonu la ko gisee, ñu am ressemblance bu rëy rëy, ñoom ñaar nuroo. Ci la ko daal di photo te sax yëgu ko, dem wani ko ki nga xam ne moo leen yoroon ci orphelinat bi, waaye kooku xàmmee ko bu baax a baax, doonte ne at yi weesu woon bari woon na lool, waaye taxul woon benn yoon mu fàtte kanamam. Noonu la ko xamalee ne kii moom mooy sa yaay, moom moo la fi andi woon ba nga nekkee liir bu tooy xeb. Ndakate yaayu Ami nekkul ab jàmbur ci moom, waaye doomi boppam ju mu jural boppam la. Noonu la daal di taxawee soke, jaaxle, waaye di lox fi nga xam ne fi la taxaw. Waaye femme bi, te mooy doomam jooju di yaay Ami, di ko nettali ndaka la recherche année yi weesu yépp ba découvrir kan mooy yaayam, ba xam ne moom mooy yaayam. Noonu la ne ko: "Bi ma découvrir que ne da nga riche lool, yaa ngi dëkk ci manoir bu rëy rëy, te instant bi da nga am problème bu rëy pour am baneen doom." Mu ne ko: "Loolu moo tax ma décidé jox la sama doom, sama propre doom, ngir nga yaral ma ko." Madame si nag tànk yi mel na lu damm, mënatul taxaw normal ngir moo yi nga xam ne moom lay dégg. Ndakate Ami mi nga xamante ne moom la tegoon ab jàmbur, moom la tegoon ab jirim, moom la doon toroxal, di ko humilier saa su nekk, ndakate Ami propre sëtam la, doomam moom moo ko jur. Noonu la ko doom ji xamalee que ne dafa am benn waay bu mu nekkaloon, ñu bëggante woon lool ñoom ñaar, waaye waa ji demoon ba takk ko sax. Noonu la ci jëlee ëmb, waaye waa ji benn bis dafa génnoon def accident bu métte métti, mu jaare fa faatu. Noonu la continuer ëmbam boobu ba am doom, waaye mu xam ne amul woon lu mu yoree doomam ji, waaye mu xam ne tamit yaayam ci manoir la dëkk, alal ju bari la yor, yaayam mën na ko yor. Mu ne loolu moo tax mu décidé jël doom ji yóbbul ko yaayam ngir mu yaral ko doomam. Ndax dama yaakaaroon ne di nga ko accueillir, di nga ko traité comme sa propre doom, di nga ko bëgg comme ni nga doon bëggee sa doom boo ko amee, doo ko toroxal wala nga koy humilier benn yoon. Mu ne ko: "Nga bëggoon ko ci commencement bi, waaye dem ba sa biir nga rejeté ko, wan ko ginnaaw, abandonné ko comme ni nga ma rejeté man yaayam, ni nga ma abandonné." Madame si nag commencé rangooñ yi di toq, muy jooy jooy yu metti, di yëg culpabilité bi nga xam ne moom la doon daw depuis ay at ci ginnaaw, ndax xamul woon que ne ndakate jëkkëram ji yëgoon na secret bi nga xam ne moom la doon nëbb avant mu doon xamanteeg moom, secret bi nga xam ne moom la bañoon kenn ku ko xam depuis at yi jàll yépp. Ndakate ki nga xam ne mooy yaayu Ami demoon na ci moom ba wax ko moom mooy kan, wax ko ne ko soxnaam te mooy madame si moom mooy yaayam ak histoire bi ni mu demee yépp, waaye ñaanoon ko ne ko bu masa wax yaayam existence am. Moom daal leen rek la bëggoon mooy ñu traité Ami traitement bu baax, jàppee ko comme seen doom. Loolee la ko waa ji promettroon. Loolu moo taxoon fu mu toll daf daan défendre ki nga xam ne mooy Ami, bëggul woon kenn ku ko def lu ko metti. Noonu la madame si doon jooyee jooy yu metti, waaye commencé di jéggalu doomam ji, di ko baalu ci abandon gi mu ko abandonné ak bépp traitement bu mu traité woon sëtam boobee. Noonu la ñu àndee ñoom ñaar dem ca manoir ba nga xam ne mooy seen kër ga ñu dëkk. Noonu la Ami gisante ak yaayam pour la première fois, waaye Ami mënul woon gëm que ne ndaw si nga xam ne moom la doon woowee yaay depuis année yi yépp, ndakate maamam la, moo jur yaayam. Waaye madame si tamit comprendre que ne jëkkëram ji alalam ji nga xam ne moom la jox maamu Ami yépp, ndakate maamu Ami nekkul kenn ku dul moom. Waaye lim jublu woon ci loolu rek mooy ngir mu comprendre dëgg bi, ngir mu comprendre secret bi. Loolu moo tax mu bindoon loolu ci testament bi. Noonu la daa di jooyee jooy yu metti, waaye daa di jéggalu Ami si bépp traitement bu mu ko mas a def, waaye xamal ko ne ko dina nekk meilleur maam ci monde bi yépp, dina nekk maam bi gën ci maam yi bis naka tey. Waaye Ami tamit daa di xalaat mboolem lu baax lu mu ko mas a defal, mboolem lu baax lu mu ko mas a Lebal. Ci noonu la daal di koy baalee, jéggal ko. Waaye madame si daal di woo doomam ji ngir moom tamit mu baalu ki nga xam ne mooy Ami ci lépp lu mu ko mas a def, te mooy doomam ju góor ji. Noonu la doomam ju góor ji daal di baaloo Ami, ñoom ñëpp ñu baalante. Waaye Ami, doonte ne baaloon na madame si, waaye dafa décider ànd ak yaayam dem dëkk ji ca kër yaayam, bañ a toogati ci kër gi, ndax naqar yi nga xam ne moom la dund ci kër gi, humiliation, toroxtànge gi nga xam ne moom la dund ci kër gi, dafa diisoon ci moom lool ba souvenir yi day continuer di des ci boppam bi, mënatu ko woon supporter. Noonee la Ami àndeek yaayam génn kër gi, dem dund ji ak yaayam, waaye bàyyi madame si ci këram googee, moom ak doomam joojee. Madame si doon yëg vide bu rëy a rëy ci biir xolam, doonte ne doomam ju góor jee mi ngi woon ak moom ci biir kër gi, waaye teewul ba tey dafay yëg absence ki nga xam ne mooy Ami. Waaye Ami moom mi ngi doon dund dund bu neex ci wetu yaayam, bàyyi alal jeeg richesse bi yépp ci ginnaawam, waaye commencé waat beneen vie, vie bu fees dell ak jàmm, amour ak joie, te mooy lépp li nga xam ne moom la ko madame si bañaloon. Waaye madame si moom ma nga desoon ci këram googee ak wéetaay bu rëy rëy, waaye ak regret yu méttee métt ci lépp lu mu masoon a def ci lu weesu. Nga xam ne da daan toog rek benn coin, mel ne koo xam ne sax dafa absenté, jaaxle woon loolu, waaye di ñaan un jour doomam joojee ak sëtam boobee ñëwaat ci wetam, nekk ci wetam. Doonte ne doomam ju góor ji mi ngi woon ci wetam sax, waaye doomam ju góor ji dafa réewoon, bewoon, amoon jikko yu bon yu nekkoon ci moom ngir yar bi nga xam ne moom lañ def ci moom. Nga xam ne doomam ji bu ko daan xool daf daan am lu ko naqari, amoon lu ko metti lool. Doomam ji nga xam ne ci la sonnoon, def ci lu nekk, souffrir ci, waaye daj ci lu nekk ngir am ko. Doomam jooju tey moo nekk naqaram, tey mooy yokk ay souffrance am. Waaye xale bu jigéen boobee nga xam ne Yàllaa ko tegoon ci ay loxoom, andi ko ba ci buntu këram, xale bu jigéen boobee mu doon toroxal, doon ko humilier, tey ñu ngi koy dégg fu nekk ci ay jalooreem ak ay jikko yu baaxam. Ci noonee la madame si comprendre que ne bul masa sàgganee xéewal yi nga xam ne moom la Yàlla di teg sa loxo, ndax madame si kat dafa bëggoon doom, ñaan ko fu nekk, waaye Yàlla nangu ñaanam, may ko doom joo xam ne nekkul ko ne ci biiram la, waaye doom jum ko tegal ci buntu këram. Mu rejeté ko, rejeté waale bonheuram ak bànneexam. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool, waaye ñu jàngee ci histoire bi que ne mbëggeel warul am condition, warul am dama la bëgg, ndax su amee condition rek sincèretul. Waaye mbëggeel tamit kenn waru ko di retirer ngir tiit wala égoïsme, ndax xalekat moo xam bi nga jur ci sa biir la, moo xam bi ñu teg say loxo, bum si man di doon, wërsëg la, xéewal la bu jugee ca Yàlla. Kon bu ko ñàkkal kersa, bu ko toroxal, bu ko manqueel, bu ko ñàkkal fayda benn yoon. Rejeté nit, wan ko ginnaaw, dafay bàyyi ay cicatrices, waaye amour am na pouvoiru wéral bépp blessure. Lii moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkante ne neex na leen, bu leen fàtte like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk suñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.